سان إلهي بالمناجات وأبدا الأغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi am mbégte di leen dalal ci biir émission Daarul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci rajo Xassida Online. Ci kaddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndongi Abdoulahi Diop, ci xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam, lëkkaloo ko Cheikh Ibrahima ci centre de modulation bi ci Touba Genova. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di sàkku ci yéen ñaan. Fas yéene dellu ci li nga xamante ni rek mooy tomb yi nga xamante ni moom lañ doon jàngal, muy tong bi sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikhul Khadim, muy tomb yi nga xamante ni daana ko tombal ña nga xamante ni ñoom la jamonoonteeloon, waaye it di ci bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo ci war a topp. Kon ñaari ay bis ya ngeen ñu génn toppoon ngeen ñu jëloon ci tomb boo xamante ni bu yaatu la, bu am solo la, boo xamante ni wax dëgg ay émission yi émission mënu koo jeexal, waaye rek ñu pàccoon ko mu doonoon tomb boo xamante ni bu am solo la. Xanaa ma fàttaliku rek muy sunu sang, sunu sëriñ Cheikhul Khadim waxoon na ni yéen ñi nga xamante ni aju ngeen ci man te yaakaar ma àdduna ak alaxira, maa ngi leen di dénk seen juróom yii buñ xam seen juróom yee. Ne woon na seeni wayjur buñ xam seeni ñàkki teggin, seenu njaboot buñ xam seenu nay, seeni dëkkandoo buñ xam seenu naqari deret, seen julli juróom buñ xam seeni yitte, seen barabi liggéeykaay buñ xam seenu tayel. Fan yee ñu génnoon nag ñu àndoon teeg suñu mbokki taalibe, suñu mbokki jullit, suñuy xarit, suñuy wëlëre, ki ci jëkk di Serigne Mbargu Diop ci Touba Medzago ak Serigne Mor Sylla Taïf ci Touba Stresa ci province bu Novara. Waaye dalaloon ci gan goo xamante ni moom it xam-xamam màccoon na jëm ci wax dëgg laabire li nga xamante ni moom ñun ñëpp mën nañ cee jariñu, jullit ñëpp mën nañ cee jariñu, muy Cheikh Ahmadou Gueye Ndiaye ci Dakar. Tey jii nag ma seqaat kook sama mbokkum taalibe, sama xarit, sama wëlëre, sama wëlëre démb, muy Serigne Mor Sylla Taïf ci Touba Stresa. Ñu fas yéene dal ci bi nga xamante ni rek mooy seen julli juróom buñ xam seen i yitte. Kon xam naa li may def rek mooy jox kàddu gi Serigne Mor mu nuyoo, bu ko defee ñu dal ci li nga xamante ni mooy solob émission bi, muy fas yéene xool li nga xamante ni moom lañ mën a jàngat ci loolu li nga xamante ni sunu sang, sunu Serigne Cheikhul Khadim wax na ko, ni képp ku ko yaakaar daal tey nga xamante ni aju nga ci moom te yaakaaru àdduna ak alaxira, na nga fexe ba say julli juróom bu ñu xam sa yitte. Te waxi Cheikhul Khadim moom jëfe rek la laaj, ndax it ku jëfewut it safaan rek ngay gis, yàlla na ci yàlla musal. Kon Serigne Mor, ma jox la kàddu gi rek nga nuyoo.
Jërëjëf sëñ Ablaye, siyaare bu baax a baax, am mbégte ci dalal gi nga ñuy dalal ci Xasanaat, sëñ Ablaye.
Waaw, bismillah sëñ Mor, maa ngi lay dégg.
Ah waaw, kii bi dafa mel ne dafa am jafe-jafe.
Waaw, ñoo ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw, di am mbégte lool ci waxtaan mi nga xam ne koy waxtaan muy tomb bi Sëñ Tuubaa yu am solo lool. Xanaa rek dañuy tàmm sant yàlla di wax ne inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi wa daa bi daawatihi ila yawmi din. Mi ngi am mbégte lool sëñ Ablaye ci wax dëgg yàlla dalal gi ñu dalal ci Daarul Xasanaat yi waxtaane tom bi Serigne Touba. Te murid moom digal rek ni ko Serigne Touba waxoon: la tafaalu shay'an bi ghayri al izni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Lu ngeen mën def rek na ngeen di jiital ndigal, ndax ndigal dañ ne caabi la, bu ëppee du ubbi, bu manqué dim du ubbi. Kon dañ ciy njëkkee rek li nga xam ne yàlla moo ko ci wax ci alxuraan, muy julli juróom. Ndax julli juróom dafa feeñ ci alxuraan 61 yoon.
Boo xoolee alxuraan 60 isib la, julli feeñ na ci 61. Kon nga xam ne mel nañ ne isib bu nekk rek julli feeñ na fi ci alxuraan ba tegal. Kon yaa dañuy njëkkee rek saar bi nga xam ne Yàlla ngi ci wax ci suratul Baqara: allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Ñi nga xam ne dañuy gëm xëybu te ñuy taxawal julli te lañ leen di wërsëgal ñu cay dépensé, ñooñu de ñu ngi ci aw yiwu mag. Am foo xam ne tamit Yàlla mi ngi ciy waxaat ci suratul Baqara ba tey naan: wastainu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Nee na na ngeen dimbandikoo, na ngeen jàpp, na ngeen doyloo ci muñ ak julli, waaye nag nee na lu jafe la lu dul ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg, ñooñu rek la loolu yomb. Loolu tim buñ xoolee ci waxtaanu Sëriñ Tuubaa kere bi mu bind tudde ko Tazawudu Sixaar, danañ ko ci gis mu ne: waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun xat an wuqita lafsa. Nee na na nga xam yow jullit bi, yow murit bi, na julli juróom daal farata la joo xam ni farata ju dëggu, boo ko jàppee ne dana la fegal ay lor. Nee na bi zikri wa sunnati wal ijmaai wa man yakun minha ala imtinaai. Nee na julli farata la ci alquran ak sunna ak ijma. Ijma mooy loo xam ne ci borom xam-xam yépp d'accord nañ. Nee na képp koo xam ne bàyyi nga ko, jahdan laha fa huwa kal murtaddi fil hukmi yustadaabu jiimal addi. Nee na képp koo xam ne nii nag bañ ngaa julli, dañ lay attee comme atte ku murtad. Neen des na la tuubloo nag. Jiimal addi mooy ñett, limu ñett. Comme bu fekkee ne julli gi day bëgg a jot, ñu wax ne la jógal julli, nga bañ, ba mu dem ba ci kanam ñu waxaat la ko, ñu waxaat la ko ba muy ñett yoon, dañ lay atte ku murtad. Xam dañ lay atte, moom la Sëñ Tuubaa wax ne: fa in yatub yutrak wa in lam yatub taxtul ubi sayfi sariatu nabi. Comme nga xam dafa bañ a julli, ñu julliloo ko mu bañ, Sëñ Tuubaa nee na buñ ko tuubloo ñetti yoon nanguwut a tuub, nanguwut a dellu ci lam nekkoon, nee na dañ koy rey. Sariya moo wax loolu, dañ koy rey ci jaasi yonente bi, mooy ci sariya lañ koy rey. Am na foo xam ci Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci Jawharu Nafis naan: wa xaafizan ala salaati annaha xayrul ibadati fa'zim sha'naha. Sëñ Tuubaa ne na nga sàmmoog julli te xam ne julli yépp moo ci gën a màgg, kon na nga ko màggal bu baax a baax. Ah, am na fu muy waxaat ne: waalam bi anna anil fahsaa'i wa munkarin tanha bila xafaa'i. Na nga xam ne julli daal day fekk lu bon ak lu ñaaw. Loolu tim tax alquran moo ko wax ne: inna salata tanha anil fahsaa'i wal munkari wala zikrullahi akbaru wallahu ya'lam ma tasnauna. Loolu ci suratul Ankabut la ko Yàlla wax, ne na julli day fekk yu bon ak yu ñaaw, tudd Yàlla nag moo gën a màgg loolu. Yàlla tim lu ngeen def xam na ko. Kon sëñ Ablaye, ñu joxaat la ligne bi ba ci kanam. Jërëjëf, alhamdulilah.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Mor. Kon moo fàttali mbokki jullit, mbokki taalibi li rek ni yéen a ngi ci émission Daarul Xasanaat. Tey jii ñuy jàngat benn ci tomb yi nga xamante ni sunu sang, sunu Sëriñ Cheikhul Khadim waxoon na ko ni képp koo xamante ni yaakaar na ko àdduna ak àllaaxira daal, na fexe ba ay julli juróom bu mu xam ay yitteem. Loolu nag la ñuy jàngat, ànd ceeg sama mbokkum taalibi, sama xarit Sëriñ Mor Sylla ci Touba Stresa ci province bu Novara. Waaw, xam naa sëñ Mor, kon xam naa buñ jógee ci loolu rek, wax dëgg, ndax loolu wax ju leer la, wax ju sell la, wax ju ñëpp mën a jariñoo la. Buñ xoolee ci taarix, jàpp mel na ni lépp loo xamante ni suñ borom da ko daan yot sallallahu taala alayhi wa sallam, dafa mel ni ci Seydina Jibril la ko daan jaarale. Waaye buñ xoolee ci taarix, mel na ni julli moom ba mu defee li ñuy wax laylatul mixraaj, dafa mel ni ba foofa, maanaam dañ koo woo ba foofa dog koo terale julli juróom. Mu mel ni kon am na beneen gis-gis boo xamante ni war na cee mën a am, boo xamante ni wax dëgg ñun ñëpp war nañ war a mën a bàyyi xel. Loolu it lan nga ci mën a dolli?
Jërëjëf sëñ Ablaye, ndax loolu sax mooy de lu am solo, ndax julli ni ko Yàlla waxee, comme na nga ko waxee rek noonu la, ci laylatul isra wal mi'raj bi nga xamee ne Seydina Jibril moo ñëw ànd ak alburaax, ñu yóbbu yonent bi pour mu dem ci boroomam. Dafa dem ba am na foo xam ne nag mu yem fa moom, fa awha ila abdihi ma awha. Loola lu rëy la. Jibril, Seydina Jibril alayhi salaam dafa am foo xam ne fa la yem. Foofa nag fa mu yem nag ba yonent bi jàllee ci Yàlla nag la ko jox foofu julli juróom. Kon julli juróom dafa doon mbir moo xam ne ni bokkut ak loo xam ne nii dañoo yebal am moor si la ne ko demal jox sëñ Ablaye dara. Moom Yàlla ci boppam moo ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy mbir moo xam ne nii nag lu rëy rëy loo xam ne nii Sëñ Tuubaa wax na ci loo baree bari, loo xam ne nii waxi Sëñ Tuubaa yi rek doy na sëkk ñu mën cee yem sëñ Ablaye. Ndax buñ seetee wax na ci niñ koy teewloo, Ni nga ko war a teewloo, ni nga ko war a teeyloo, doo ko ëppal, doo ko wàññil. Ndax am na fu Sëñ Tuubaa di wax naan am na ñoo xam ne nii foofu, loolu mi ngi koy wax ci Ilhamu Salaam fi zabbi an diinil islam. Mu ne am na ci ñoo xam ne wa minhumul muqillu bi salaati bi suratin fi kulli ma awqaati. Am na ñoo xam ne nii sax julli gi dañ koy yàkkamti lool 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 lool. Loola baaxut. Julli gi bu ko gaawal lool. Nee na taraahu ay suma salaatu taxdaru mustaajilan ka misli diikin yanqulu. Nee na da nga koy gis saa bu julli, saa bu ñu nee julli jot na rek, day gaawantu lool rek, bëgg rek mel loo xam ne da ngay bëgg rek éliminer ko mu jeex, comme ni ak seq ni muy fore cob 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 rek mu daal di gaaw jeex. Noonu baaxul. Julli dañ ko war a teewlu. Dañ Tuubaa wax ne waylun liman laa yaxdurul xalba lada salaati ila ajli rizqin fuqida. Nee na alkane ñeel na koo xam ne nii bu julli teewee doo teewal sa xol ndax di xalaat mbirum àdduna ngir wërsëg rek moo xam da nga koo ñàkkoon wala loo xam ne da nga koo bëgg a wut. Nee na am na fu muy waxaat tim Sëñ Tuubaa naan wa rubbama sala xubaylal waxti fa baa bi danbi wa kulla maxti. Mooy li ma waxoon ci commencement bi ne julli, ndax Yàlla moo ne inna salata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli da ko wutal ab heure, doonu ne da nga koy anticiper wala da nga koy retaaral. Sëñ Tuubaa mu ne nee na am na koo xam ne nii day njëkk a julli ga, julli ga jotagoon muy def ko, bu ko defee nag da ngay am bàkkaar ca loola. Nee na am na koo xam ne wal baadu li taqiril awqaati xat jaru iblisul afati. Boo ko mujjëlee tim yeexal ko lool tim, iblis moo lay xëcc jëmale ci ay alkane. Nee na da nga koy gis nag, da ngay gis ñoo xam ne nii julli gi, li nga waxoon ne julli dañ ko war a fonk, li ci Sëñ Tuubaa wax mu ne taraa u yastaxilu bil xottaami atta yafuutal waxtu bi tamaami. Nee na da nga koy gis muy nekk di yittewoo mbirum àdduna ba waxtu wi romb ko, du ko matal sax. Nee na summa yusalli ba'dahu wa yumna'u min rahmatillahi wala yantafi'u. Bu ko defee day nekk di lijjanti dara, di lijjanti mbiri àdduna ba julli garaw ko. Bu ko defee mu door a julli nag, bu ko defee Yàlla soril ko yërmandeem, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa sax nee na wax na fii ne qultu munabbi'an lahum yaa qawmi intabihu min sakarati nawmi. Nee na mi ngi wax ci Ilhamu Salaam boobu naan man de maa ngi leen di wax yéen sama nit, yéen samay taalibe, kon na ngeen yeewu de ci manditeem aji nelaw. Xam nga lii kon lu rëy lay la, mandite ba pare tuddaat ci nelaw. Mandite lu doy waar lu loo xam ne foo nekk ba pare mu boolewaat ci nelaw, kon da koo gën a fetli. Kon julli mbir la moo xam ni fa ko Sëñ Tuubaa teg, ab murit moom waru koo sàggane ci benn ci, ndax buñ xoolee ci histoire bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa ñi ko yóbbu ci géej gi, gis ngeen ba waxtu wa julli wa jotee ba daruuri ba moxtaar ba jàll ba daruuri ba rek yi dafa jaayante ak boroomam, daal di sànni der ba ci géej ga, Yàlla indil ko suuf tuubaata. Te loola yaakaaru ko woon, waaye xam na julli lam doon, ndax Yàlla moo ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Nee na julli dafa doon loo xam ni mënta ñàkk, da ko wutal aw waxtu. Waaye ñun nasaraan yi wala ñeneen topp mbirum àdduna, te loolu Sëñ Tuubaa wax na ci naan laa taxsibul majuusa wan nasaara siwaa usaaral xirsi wal xuyaara. Nee na bu leen jàpp daal majuus yi wala nasaraan yi lu dul ne ay prisonnier dong lañ, prisonnier ak xër ak ñu jeng dong lañ. Ñooñu kon bul jàpp tubaab bi dafa am wala dafa du julli wala majuus bi amul di julli de ci gis nga lim am. Nee na ñu ay prisonnier dong lañ. Sëñ Tuubaa wax loolu. Kon sëñ Ablaye, ñu ngi lay joxaat kii bi ba kàddu gi ñëwaat, ñun ci sant ak gërëm.
Jërëjëf Sëriñ Mor, wax dëgg loolu rafet na, sell na. Li may wax rek, nit ñëpp war wax dëgg Yàlla warees na cee mën a jariñu. Te it li may wax sëñ bi, bu ngeen déggee képp koy wax, na ngeen teewlu, dégle ko wax dëgg ak xel, bañ ko dégloo xol. Bul jàppin rek sëñ Mor Sylla rek mooy wax, waaye nga jàpp ne ku laabir la, koo xamante ni ku bëgg ñëpp baax rek mooy wax. Ba nga war wax dëgg Yàlla war ngaa xool li nga xamante ni moo la ciy jariñ. Te it kii wax da nga war a xool ndax intérêt boppam rek moo war a tax muy wax wala déet, wala ñëpp moo tax ñuy jariñu. Ndax wax dëgg Yàlla kenn ku ne waroon ngaa mën a beru ci sa surq, def la nga def, di def lañ la digal. Waaye bis boo xamante ni yaa ngi laabire say mbokki jullit, say mbokki taalibe, loolu luñ war a bàyyi xel la, luñ war a yaatal la, luñ war a ubbi suñuy xol la, war koo mën a taataan ngir wax dëgg Yàlla ndox moo xamante ni mu sell mu ñëpp mën a jariñu. Waaye xanaa li may fàttali rek mooy sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ni asalaatul azamu ibadat, maanaam julli dafa bokk ci li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg. Ndax it julli buñ ko xoolee, donte julli rek maanaam ni ñu koy defee rek, waaye jaamu Yàlla yëpp dañoo daje ci biir julli. Nga xam ni julli kon mi ngi ci biir, ndax mooy ruko yi ngay def, mooy kabar bi ngay def, mooy sujjóot yi ngay def, mooy ni nga koy taxawalee li ci war, maanaam farate ak sunna yëpp nga respecté ko, loolu julli la. Waaye buñ duggee ba ci biir it, azaka, natt azaka mi ngi ci biir julli, ndax sa yaram wi fi nga kabare ba fi nga sëlmale ne nga moomatoo ci dara, te azaka alali suñ borom la, moom moo koy joxloo ku ko neex ak ña ko yelloo.
Kon jox nga sa yaram yi suñu boroom, nee nga ko àdduna dootuma ci xalaat dara, fii ma nekk dootuma ci xalaat dara. Waaye yow fi nga nekk rek mooy heure boo kabaree fa nga tàmbalee mën a calculer, fa nga tàmbalee mën a xool maanaam salaire bi kañ lay dugg. Yooyu yëpp warees na ko war a mën a moytu. Waaye julli ba tey koor a ngi ci, ndax fi ngay jullee, fi ngay kabaree ba bi ngay sëlmal, lekk du fi dox, naan du fi dox, sa yaram wi dara loo xamante ni welif na yërmande suñu borom doo ko ci xool, te yaa ngi ni màkk jublu penku. Waaye ba tey julli aj Màkka ngi ci, ndax kaaba gi nga dëgmal nga xam ni du sax barab bi nga xamante ni suñ borom fa ne, waaye moom mooy baytullaahil haram, nga xam ne mooy sunu xibla, nga xam ni kon ñay aj ñëpp ña nga fa, ñi ngay wër foofee néeg boobee, yow nga jublu fa. Loolu it mi ngi ci biir julli. Waaye liñ gis rek mooy ñu ci bari dañ ko satax, ñu ci bari li sëñ Mor wax léegi rek daanaka dañ koy en gros, te buñ koy defit daanaka duñ ko sellal, ndax am na ci ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla buñ jullee ba sëlmal dootuñu xam sax boo leen noon farata yi fu mu toll ak lañ moo ci sunna duñ ko mën a xam. Te it Sëriñ Tuubaa mi ngi la koy fegaloo, mi ngi la koy jàngal, di la xamal ni daal képp koo xamante ni julli nga ma noppi ba sëlmal te li ci farata ak li ci sunna xamoo ko, nee na waxuma la amoo julli, waaye dangaa far tooñ sa bopp, ndax tooñ sa bopp weesu def bàkkaar, ndax suñ borom mënoo koo taqal. Kon sëñ Mor, loolu it lan lañ ci mën a soññ suñ moroomi taalibe yi ba nu gën a mën a farlu, gën a mën a bàyyi xel loolu yi?
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi gën a sant bu baax. Loolu li nga wax rek foofu lay daal di ñëw sax ci saar bi nga xam ne mooy sóoratu Nisaa. Yàlla mi ngi ci wax naan innal munaafiqiina yuxaadi'uuna Allaha wa huwa xaadi'uhum wa idaa qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna naasa wala yazkuruuna Allaha illa qalilan. Nee na naafeq yi dañoo yaakaar ne dañuy nax Yàlla, waaye Yàlla ci boppam moo leen nax. Ndax buñ jógee sax di julli dañuy jóg tayee lool, di ngistal ci nit ñi, te duñ tudd Yàlla lu dul lu néew a néew. Loola kon aaya bi mbir la moo xam ni sëñ Ablaye ku nekk war nga cee xalaat sa bopp ne ñi nga xam ne buñ julli taxawee wala lu mën doon buñ ko wootee da nga koy def, mais day mel ne da nga koy def nii rek, mais da nga caa amul pexe tax nga koy def, waaye doo ko def ak sellal. Ñu ne Yàlla nee na dañuy mel ne ñuy nax nit ñi, waaye seen bopp la ñuy nax. Te Yàlla ñu yaakaar da nga yaakaar dañuy nax Yàlla, waaye Yàlla ci bopp dana leen nax. Am na foo xam ne tim Yàlla mi ngi wax naan suratul maida: innama yuridu shaytaana an yuqi'a baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysari wa yasuddukum an zikrillahi wa ani salaati fa hal antum muntahuna. Saytaan dafa bari doole, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee na saytaane day fexe ba dugal ci yéen ak noonoo ak mbañante ci sàngara ak carte ak tere leen tudd Yàlla ak julli. Kon képp koo xam ne nii doo julli, na la wóor ne saytaane ci jullit, saytaane mi ngi lay dugg, na nga muslu saytaane ci loolu. Yàlla neen ndax mën ngeen a bàyyi loolu, ndax mën ngeen a bàyyi lim leen di tere. Loola mbir la moo xam ne nii mu jullit bu nekk war na cee bàyyi xel. Danañ ñëwaat ci beneen bi door a ñëw ci li nga xam ne yonent bi wax na ko ci julli. Ci suuratu Tawba la: wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna salata wa yuutuna zakata wa yutiuna Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamullah. Nee na jullit yu góor yi ak jullit way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi, ñoom de ñëpp ay mbokk lañu, dañuy digle lu baax, di tere lu bon, di taxawal julli, di joxe asaka, di topp Yàlla ak yonent bi. Ñooñu de Yàlla dana leen yërëm. Yaakaar naa yërmande Yàlla la jullit bu nekk soxla, sëñ Ablaye. Kon loola aaya bii rek doy na sëkk ci waxtaan wi ci julli li ci Yàlla wax. Li nga doon wax ci wax dëgg Yàlla di dimbalante, loolu lépp ci julli la, ndax gis nañ ne Yàlla daanaka fu mu wax wa aqimu salaata rek wax na ko wa Aatu zakata. Ndax li ma la waxe woon ne julli ñëw na ci Alxuraan 6 yoon ak benn yoo xam ni ñëw na ko, baatu julli rek ñëw na ko ci. Zakat ci asaka ñëw na ci xaaj bi lu mat 30 yoon yoo xam ne nii saa bu Yàlla waxee wa aqimu salaata rek teg na ci wa Aatu zakata. Kon loola mbir la moo xam ne nii Yàlla moo xam la tax mu def ko. Dañuy ñëw rek ci li nga xam ne yonent bi wax na ko dim sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne rasul amri al islam wa umuduhu as salaat wa zarwatu sanami al jihad fi sabilillah. Dañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bopp mbir mi mooy lislaam, waaye kenu yi mooy julli. Yaakaar naa ab tabax nag sëñ Ablaye bu amuti kenn, yaakaar naa doon du baax de, ak lu mu kawe kawe day xëy xëy rek mu daanu. Loolu kon julli bu nekk war ngaa xam ne wa umudu salaat, kenu mbir yi, kenu lu mu mën di doon, kenu tabax bi mooy julli. Kon ku bàyyi julli bàyyi nga lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bayna rajuli wa bayna al kufri tarku salaat. Nee na diggante ab jullit ak yéefar niñ koy xam ne mooy bàyyi julli. Nee na ku bàyyi julli bàyyi nga diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko waxee tamit am na koo xam da koo laaj ne ko ayul a'mali afdal. Daa ñëw ci yonent bi ne ko ndax dama lay laaj ban ci jëf yi moo gën a màgg ci Yàlla. Mu ne ko as-salaatu fi waqtiha, salaatu li waqtiha, julli ci waxtoom moo gën a màgg.
Kon loolu sëñ Ablaye, taalibe bu nekk war nga koo bàyyi xel, xam ne julli daal yëmut ak dara. Te sëñ Tuubaa ni wax na ko tim ci Maxaalixu Niiraan ak Mafatihul Jinaan, nee na falaa takun mu aqira salaati an waxtiha bi xayri uzrin yaati. Nee na bul yeex a julli, sëñ Tuubaa nee na bul nekk di yeex a julli ci lu dul ngànt loo xam ni daf laa ñëwal. Kon li ma waxoon ne inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta, sëñ Tuubaa tim loolu la wax, nee na bul yeex a julli mukk lu loo xam ne ni rek da ngaa ñàkk pexe lool wala ngànt dab la moo tax nga yeex ko def, waaye ci saas rek saa bu jotee rek boo ko mënee daal da koy jóg def. Te sëñ Tuubaa tim wax ne na fa kullu man daya ilman bi sunan wa bi faraidin wa yartajil minan. Nee na képp koo xam ni tim mooy loolu nga doon wax, farata yeeg sunna yi dañ ko war a xam bu baax a baax. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii réeral nga xam-xam, xam ne xàmmee sunna, xàmmee farata yi, nee na fa huwa su dalaali wal iddaari jazaa'un tixaamutil jalaali, kooko day réer ba pare di réerale. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla tim ëllëg dana fay ci moom. Kon loola sëñ Ablaye mbir la moo xam ne nii ku nekk rawatina taalibe war na ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax sëñ Tuubaa julli lam ko jaral, kon murit bu nekk war na cee dox, war na ciy jëf lu mën ak lu mën lépp. Jërëjëf sëñ Ablaye.
Ak sa jërëjëf sëriñ Mor, daanaka sax sama technicien ngi may xamal ni waxtu yi mi ngi gën a gàtt. Xanaa fàttali rek li nga xamante ni moom la ñuy jàng tey, muy sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikhul Khadim wax na ni ñun ñi nga xamante ni ñoo aju ñoom ci moom daal, te it yaakaar ko àdduna ak alaxira, nañ fexe ba suñuy julli juróom buñ xam suñu yitte. Waaye li ma gis daal sëriñ Mor mooy nit ñi bàyyi nañ xel ci yitte jamono ji, nit ñi bàyyi nañ xel ci koom-koomu àdduna bi, ba képp ku koo ci xamante ni jëflante naag nit bu ko naxee lenn ci maanaam ab fistin sax dana ko xam. Waaye li nga xamante ni daal moo jëm ci julli ak yu sew yi ci am yépp woyfal nañ ko, doyadil nañ ko. Dañ gis ni julli wax dëgg Yàlla dañ ni mooy dana setal ab xol, te yomal xiyaamit julli la ñuy njëkk a xool, bu baaxee lépp baax, waaye bu yéesee rek mari day taal li ci des kenn du ko xool. Nga gis ci biir Faatiha ji ñuy jàng, nga xam ni kenn ku ne wax dëgg bis bu jot yaa ngi baamtu daanaka ñaari yoon, bu dee julli ñaari rakka la wala ñett wala ñeent yoon ci biir julli gi, muy ihdina siratal mustaqim, muy loo xamante ni wax dëgg ginnaaw dafa war a jubal nit, dafa war a jubal xolub doomu aadama, dafa war a sellal xolub doomu aadama. Yow bis bu jot nga baamtu ko te mënoo jub, kon jàpp naa ne war ngaa seet sa bopp, war a seet it li nga xam ne noonu ngay defee julli gi, ndax suñ borom moo ni ñaan leen ma ma may leen, te toujours yaa ngi dëkk di ko ñaan, boo mënta jub rek jàppal ni wax dëgg da ngaa dëng, te it war ngaa seet say comportement, war ngaa seet li nga xamante ni moom ngay jëflante ak doomu aadama yi, ndax ihdina siratal mustaqim bis bu jot nga baamtu ko te mënoo jub ci mooy nga dëkk, wax dëgg war ngaa seet li nga xamante ni moo dox sa digg ak suñu borom, war ngaa dox li nga xam, xool li nga xam ni moo dox it sa diggante ak sa moroomi jullit, sa moroomi doomi aadama. Kon suñ Mor rek xam naa dama lay jox kàddu gi nga tàggoo, ndax suma technicien mi ngi may xamal ni wax dëgg waxtu wi xaw naa gàtt. Xam naa ñu kii rek joxe beneen dox daje rek ci beneen tomb bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Ablaye, sant nañ bu baax a baax. Ñu ngi koy wax dëgg Yàlla bëgg cee liggéeyal Sëriñ Touba, ndax loolu rek moo am solo, Yàlla nañ ko Sëriñ Touba nangul. Xanaa di wax rek ne julli dafa nekk mbir moo xam ni mu rëy la, ndax xam nañ ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa buñ Musaa am ay problème yu sérieux ba nga xam dañoo sonn wala ñu dem ba tiit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan Bilaal noddal ñu julli ndax ñu feex. Kon loola mooy li ñu wax, Yàlla waxoon ne julli de day fekk ay ak musiba. Kon ku koo xam ne nii yaa ngi nekk ci ay musiba tey julli, wóor na kon julli ga xëy na ni nga koy defee baaxut wala amal ci teewlu. Ñu ngi am mbégte lool wax dëgg Yàlla di siyaare suñu mbokk sëñ Mbar bu Diop, wax dëgg Yàlla ci taxawaayam boo xam ni rafet na, ak Cheikh Ahmadou Ndiaye bi nekk Sénégal, moom tamit ku ñuy jàppale la ci émission yi wax dëgg Yàlla Daaru Xasanaat. Xasanaat nag jamoo la, kon la wax dëgg Yàlla lu rafet la ñu rafet ñëpp ñoo ko bokk, ñi bëgg lu rafet. Kon sëñ Abdoulaye ñu ngi lay ñaanal wax dëgg Yàlla li nga ci bëgg, liñ ci bëgg ñun ñëpp Yàlla defal ñu ci lañ kawe suñ jot, mooy liggéeyal sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa nangul ñu suñu liggéey ci moom. Jërëjëf sëñ Abdoulaye, jazakumullah xayral jazaa.
Ak sa jërëjëf Serigne Mor, wax dëgg sant nañ la bu baax a baax, di santit wax dëgg li nga xamante ni mooy sa disponibilité, di santit sa pëstef. Wax dëgg xanaa rek def li nga xamante ni moo war diggante jullit ak moroomam, diggante taalibe ak moroomam, mooy ñaanal la rek jàmm, ñaanal la wér, ñaanal la tawfeex, ñaanal la taalibe gu nangu. Ndax it nii ñu lay soññe rek, bu heure buñ la fëggee rek yow say buntu tëjoo ko, heure buñ la fëggee rek da nga naan bisimilah yi. Loolu wax dëgg ak jekki la goo xam ne ñoo ngi ñaan suñu borom defal la ci tawfeex ko kawe ak njort. Xanaa di fàttali tomb bi nga xamante ni rek moom la doon jàngat ci Daarul Xasanaat, muy sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Khadim wax na ni ñun ñi nga xamante ni ñoo ko yaakaar àdduna ak alaxira, nañ fexe ba suñu juróom yi buñ xam suñu juróom yee.
Tey jii nag ñu doon jàngat benn tomb bi nga xamante ni ñu ngi woon ci digal bi, muy seen julli juróom, na ngeen fexe ba buñ xam seen yitte. Ah, xanaa li may def rek mooy beral ab nuyoo akub ziar Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal suñu borom yokk fanam ak wéram, di ñaanal taalibe yëpp, di ziare mbokki taalibe yëpp, di leen baal waq, di leen xamal ni lépp lu ci jub ngeen xam ni hada rahmatu min rabbi rek la, lu ci dëngit ngeen xam ni sunu mate di rek la, waaye suñu yéene romb na loolu. Kon ñoo ngi leen jox dox de beneen kii rek ci émission Daarul Xasanaat, di leen ñaanal jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
سال إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي عن هادي دل علي العلماء والأولياء من لا.